Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV di Mouhamadou Jaxate TV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene indi ay leeral rek yoo xam ne day jëm ci bayaanu ajuma bi weesu, ñu doon waxtaane wàllu corona bi, deuxième vague bi ak les mesures de restriction yi nga xam ne état bi gàll na ko ci askan wi. Xam nga jotaayu bayaan nag day gàtt ba nga xam ne pour nga épuiser thème bi du yomb. Beneen bi itam da ngay njëkkanteeg waxtu wi ba léeg-léeg ngay fàtte. Moo tax rek ñu bëgg a mottali waaye jiital ak fàttali. Li ñuy fàttali mooy xadis boobu ñu doon wax ne juróomi bàkkaar yi dina waral juróomi natt yi. Am na lu ñu fàtte woon, muy bim newee: walam yanqusul mikyaala wal mizaana illa uxidu bissiniina wa shiddati al muunati wa jawri sultaani alayhim. Xam naa wa jawri sultaani alayhim lañ fàtte woon a firi, muy saa yu ñu demee ba nit ñi di tappale cim njaay, li ñuy peese du mat, maanaam du ñu peese lu mat, du ñu natt lu mat, Yàlla dinañu nattoo xiif, dinañu nattoo njëg yuy yokk, muy augmentation des prix des denrées de première nécessité, surtout les denrées alimentaires, muy njëgu ceeb, njëgu diwlin, njëgu saabu, yooyu yëpp day gën di cher. Loola tappale yi ñu tappale ci njaay yi dina ko waral. Waaye nag bi ma fàtte woon mooy bu ñu tappale ci njaay, Yàlla dinañu nattoo ay njiit yoo xam ne dañ ñuy jaay doole, njiit yoo xam ne ay dictateur lañu doon, di ñu teg ay taxes yu jaaduwul, di nangu suñuy alal, di def ay détournement, di luubal askanu alalu askan bi. Loolu rek laa ne woon naa ko fàttali. Su ko defee nag, ñu ñëw ci liy wane ne mesure de prévention yi wala mesure de barrière yi, les mesures barrières, respecté ko jotewut ak ngëm Yàlla dara. Maanaam respecté mesures yi, jël say matuwaay yi nga xam ne moo ñuy aar ci tawat yi, yàqul ak ngëm, téewuta doyloo Yàlla. Ndax dañuy wax ne Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, bi muy ubbi Shaam, maanaam bi muy def ay futuxaat, muy ay conquête, di xool dëkk yi nga xam ne lislaam yi yeggu fa, mu yeggale fa lislaam. Bi mu waree conquérir Shaam, muy Syrie, dafa yebal ay soldat ñu jiitu ko Syrie. Bi ñu ko jiitoo, mu topp seen ginnaaw di ñëw. Bi mu ñëwee ba tolloo dëkk bi ñuy wax Sarxa, la ko les généraux de guerre gàttandu. Mu bokkoon ci Abu Ubayda Amir ibn al Jiraax. Ñu ne ko: "Foo jëm?" Mu ne: "Shaam." Ñu ne ko: "Ah, ñun ñii la fa jiitu de, yëg nañ ne am na benn épidémie bu fa am, muy benn tawat juy wàlle." Seydina Omar xamut nag day dugg wala du dugg. Léeg-léeg nga nekk ci benn situation boo xam ne tu te trouves entre le marteau et l'enclume. Mu mel ne Seydina Omar ci situation boobu la nekkoon. Waaye mu daal di diisoog muhaajiroon yi. Muhaajiroon yi divisé wu ci deux parties: ñii ne ko duggal, ñii ne ko bul dugg. Mu diisoog ansoor yi, ansoor yi itam divisé wu ci deux parties: ñii ne ko duggal, ñii ne ko bul dugg. Seydina Omar gën a jaaxle. Mu ne waaye nag liñ naan mag mat na bàyyi cim réew. Ginnaaw magi Quraysh yi ñi ngi fi te mag ñi ay sage lañu, naa diisoog ñoom. Mu daal di woo magi Quraysh yi, ne leen: "Man de dama bëggoon a dugg Syrie, waaye dañ ma wax ne am na feebar buy wàlle. Ndax dañoo war a dugg wala dañoo war a dëpp?" Mag yi ne ko: "Dëpp de moo gën, ndax mbooloo mi nga àndal ay soxaabaa ngi ci fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi mokkal Alquran ci bopp ba ba ca cat la, ñenn ñi mokkal ay xadis yu bari, ñenn ñi jàpp ay àtte yu xóot ci lislaam. Suñ leen dugalee ci Syrie te fekk épidémie dafa am, muy feebar buy wàlle, bu leen wàllee ba seen bakkan rot ci, su boobaa benn partie ci héritage u yonente bi sallallahu alayhi wasallam, benn partie ci héritage u l'islam mooy disparaître. Ndono lu rëy la ñuy ñàkk."
Kon nag dëpp moo gën. Nga xam ne mag ñooñu kenn wérante wu ci, ñoom mag ñépp a d'accord ci ne dëpp gi moo gën. Ci la Seydina Omar wax Abu Ubayda ne ko kon nag nañ dëpp. Abu Ubayda ne ko yow ak fi ma la teg ak ni nga doone kilifa ba wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bëgg a dugg Shaam pour yaatal lislaam, dégg feebar am rek nga bëgg a dëpp, ndax loola moom du daw dogalu Yàlla? Seydina Omar ne ko waaw, boo yoroon say giléem di ko sàmm, gis ñaari xur, xur wi naat lool bari ay ñax yu tooy, baneen xur wi nag bekkoore lool, ñax ya wow yaraax, fan ngay sàmmee sa gëléem, xur wu naat wi wala xur bu bekkoore bi? Mu ne ko xanaa xur wu naat wi. Mu ne ko waaw, ndax boo sàmmee ci xur wu naat wi ndax tee na laa nangu dogalu Yàlla wala déet? Mu ne ko déedéet, du la tee nangu dogalu Yàlla, ndaxte le fait que nga dem ca xur wu naat ba rek dogalu Yàlla moo la fa xiirtal. Seydina Omar ne ko naam, nafirru min qadarillahi ila qadarillah. Mu ne ko kon nag ñun dañuy daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla, ndax feebar bee ñuy daw, daw ko dogalu Yàlla, ndax Yàlla moo ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen fekk lu leen di rey ngeen cey dugal seen bopp. Kon nag daw feebar, le fait que nga jël say matukaay yoo xam ne da ngay yaakaar ne boo ci jaaree bu lay Yàlla suturaalee di nga mucc ci tawat, matukaay yooyu dogalu Yàlla la, feebar ba itam dogalu Yàlla la. Loolu la ko Seydina Omar wax. Ci noonu la Abdurrahman Ibnu Awf daal ne tëll ca jotaay bi, fekk moom ba ñuy waxtaan ci dañoo war a dugg Saam wala dañoo war a dëpp, moom fekkiwu ko woon, ma nga doon doxi soxlaam. Bi mu ñëwee mu laaj leen lu ngeen di waxtaane, ñu ne ko ñun kat dañoo bëggoon a dugg Saam, yëg ne am na feebar bu fa am buy wàllaate, ñu taxaw nii di werante dañoo war a duggam waruñoo dugg. Abdurrahman Ibnu Awf ne leen lii ngeen di werante de am na lu ma ci Yàlla xamal. Ñu ne ko waxal. Mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul ida sami'tum bihi bi ardin fala taqdumu alayhi wa ida waqa'a bi ardin wa antum biha fala taxruju firaaran minhu. Fa xamida Allaha taala Umar wansarafa, muttafaqun alayhi. Abdurrahman ibn Awf ne lii ma leen di bëgg a nettali, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax may dégg, kenn nettaliwu ma ko, maa ko déggal sama bopp ci sama nopp bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci làmmiñam, sama nopp di dégg. Ñu ne ko waaw, lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga dégg? Mu ne dane day su ngeen nekkee ci benn dëkk, yëg ne am na beneen dëkk boo xam ne tawat juy wàlle am na fa, bu leen jóge ci seen dëkk boobii di dem ca dëkk ba tawat juy wàlle am. Waaye su ngeen nekkee ci dëkk nekk fa ba si yàgg tawat juy wàlle fekk leen fa, bu leen fa génne di dem ci beneen dëkk. Kon daal dëkk bu tawat juy wàlle am, kum fekkul ba tawat juy wàlle jey ñëw, kum fa fekkul waroo faa gane ji. Waaye boo nekkee ci dëkk ba itam ba tawat jiy wàlle fekk la fa, waroo faa génn. Kon tawat jiy wàlle daal boo amee dëkk ba mu am, kenn waru faa gane ji, kenn waru faa génn. Loolu rek lañu bëgg a jàngale ci xadis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam daana fonk ay matuwaay yoo xam ne mooy matuwaayu kaaraange, muy les mesures de prévention. Lu yonent bi fonkoon di jël la, ndax waa Saqiif bi ñu ñëwee di jaayanteeg moom am ci ku gaana, yonent bi jegewu ko, joxu ko loxo, waaye dafa yónnee ci moom rek ne ko bu ngeen demee ngeen ne ko nangul nañ ko ak njaayanteem, nangul nañ ko ak njaayanteem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam daana wax ne firra min al majduumi kama tafirru min al asad, rawaahul Buxaari. Mu ne ni ngeen ragale gaynde ba di ko daw, dee leen dawee noonu ku yore tawat jiy wàlle. Daal di cey tudd ngaana, waaye ngaana dañ cey déggee mboolem tawat jiy wàlle rek ku mu dal, moom mi mu dal dafa war di fexe ba bum jaxasoog ñi mu dalut. Yonent bi waxoon na ne laa yuridu mumridun ala musax, ku yore gëléem gu tawat bu mu wëgg ay gëléemam fi ñuy wëggee gëléem yi dara dalut. Kon mbokk yi, lool rek lañ ne woon dañ koy mottali te mu aji woon ci bayaan bi weesu. Xam naa li ca des nag mooy ñuy faral di ñaan ñaan yi, muy a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, Ak bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Amoon na benn waaye bu jaan masa màtt, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yam ci, waaye ba mu ci yemee dane: waa ji moom xanaa bi mu xëyee dafa waxul audu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq? Ñu ne ko kon de xam naa loolu la. Mu ne leen: waaw, loolu la kay, ndax su ko waxoon jaan du ko màtt. Kon kaaraange lay ci mboolem luy lore, kaaraange lay ci feebar yépp. Ak lan? Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junuuni wal judaami wa min sayyi al asqaam. Yii daal xam naa ne buñ ko sàlloo, Yàlla dinañu musal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
A'uudu billahi.